Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu aq tey baalu aq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu sànnen seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey dellu sànnan ci sunu réew mi rek di Sénégal, ni ko Alioune Wade di wax fële ca Louga ak mbokkam mu baax ma, Sëriñ Modou Mamoun, sëñ Mor Mamar Dieng, yaakaar naa la moom it ci réew mi nu bokk ak diine ji. Tey nag ñi ngi waxtaan ci réew mi rek. Xam ngeen ne sunu xew-xew bi nga xam ne moo fi nekk ci ñun tan koy dund ba ci jamono yi ñuy dund, fan yi ñuy dund xew-xew boobu muy accident bi am, te accident bi dogala sun borom nekk ci, waaye ay sabab yoo xamante ni dara jiituwu ko ci wala dara tamit féetewu ko ca ginnaaw, féetewu ko ca kanam. Li xew nag daa tiis lool, ndax Sénégal ba muy Sénégal ba léegi lu mel ni mësagun ko fee gis mu xewandoo fi. Ba ci réew yeneen yi sax, ñi nga xam ne seen dox gudd na, dañ ne lii mësuñu koo gis ci benn réew boo xamante ni xew na fa. Li ko waral nag, bi nu defee études yi ak ñuy laata ñuy def études yi rek, Sénégal moom ñaare da dut artu artu, moo tax toujours atte lay def. Sénégal da dut doon magam xamoon naa ko, da dut doon magam waxoon naa ko, magam xamoon naa ko la. Ñun dafa mel ni Sénégal, feek Sénégal nekkul ci dansé rek, duñu organiser waat. Ñun duñu waajal sunu doom yi war a ñëw, lan lañ leen war a sédd, lan lañ leen war a bàyyee, nan lañ leen war a déedéet. Ñun koy nan lekk rek, ki tiim ci ndab li daal moom na lekk, waaye ki ci ginnaawam ak am na ko ci war a lekkaat ak yooyu yëpp duñ ko def. Te moo ne mag ñi fi nekkoon de dañoo jàngaloon jàngal koo xam ne ëpp na. Kenn mësoo koo gis mu wëlbati ginaar wala mu wëlbati jën. Buñ lekkee genn wet ga, la ca des nan ko bàyyi. Buñ ko doon tuureek buñ ko doon sànneeg yëpp yam, waaye ñoom duñ ko, ndax keneen ay ñëwaat. Ñun nag danoo toog di tibbe ay loxo. Barki démb ñi ngi jooy suñ réew mi, ñaata milliards feebar bi jaar fi, ñaata milliards lañ ci ñàkk, ñaata doomu aadama ñoo ci feebar, ñoo ci gaañu ci feebar bi. Ay nit ñu néew yore mbir mi lekk ko, ñuy wax ñu ne lim lekk du kii. Ñu jógeeti fa daaw wala heure bi daaw rek, ñu ngi coow hôpital Louga bi, ndaw soosu fa gaañu, ñu négligé ko ba nga xam ne ca la mujj gaañu. Ñuy waxati, ñu dikkati ci hôpitalu Tiwaawan bi, Maam Abdou mi, ñu ne 10 nit ak nangam ñàkk nañ fa seeni bokkar, ay bébé, 10 nit ak nangam. Président dem fa, bi mu demee taxaw daal ne damaa yàkkamti, gaaw leen. Ñu jógeeti fa, at yi ñu passé ñaata nit lañ ñàkk ci manifestation? 14 ci mars bële, 14 morts. Abdoulaye Wade bi muy wàcc réew mi, bi mu ne troisième mandat, ñaata ñoo ci mort? Yooyu yëpp di doon ay yoo xamante ni benn exemple la ko indi woon, kenn du ko kii. Te lii yëpp yi ko indi, gis ngeen ne troisième mandat bi Abdoulaye Wade doon forcé ne da koy am, ci la 12 personnes nelawe. Xanaa kon kay léegi coowal troisième mandat war naa jeex, ndax ki koy posé waat ne da koo bëgg wala day wax waxeet kooku, ndax xalaat na ne la ci fekkoon kooku mën na la ca amoon mën na caa amaat. Te yéen toujours da ngeen di wax ne la amoon du amaat. Le 8 mars bi amoon 2021, dañ ne la fi amoon du ko mayaat kenn, du fi amaat. La ko indi woon ngeen di bañ mu amaat. La indi woon la loola taxoon loola am, loola bu mu amaat. Ablaye Wade bi muy wax ne troisième mandat di ko wax, 12 bakkan wala 11 mort nañ ci. Kon bu kenn waxal troisième mandat, dañ ko waroon a tëj foofu, kenn du ko wax. Hôpital sàngam, ñu ne hôpital bi nangam a tax nangam faatu fa, ñu ne nangam. Ñaata accident la bakkan yi di yóbbu? Ñaata accident mooy def waxtu wu nekk mu yóbbu ay bakkan?
Sénégal li ñuy rey ci bakkan ci diggante oto yeeg ci oto yi ci accident ci tëli bi, kenn xamul nombre bi nu mu toll. Ah, te yii batalo Joola bi mu fi amee, ministère bi fi nekkoon dafa tekki ndomb ak tànkam. Yaakaar naa ministère bu jigéen la, du ma ko fàtte, fàtte naa tur bi, mais ministère bu jigéen la, dafa daal di démissionné. Bu doon réewi tubaab yi tamit, ki yore woon secteur bi day démissionné, ndax moom lañ dénkoon lépp loo xamante ni moo ko waroon di ko surveiller, moo waroon a xool tëli yi, moo waroon di contrôler oto yi, moo waroon di def yépp. Responsabilité ñu bare nga ci. Kii taxaw ci tëli bi, bu ñu dikkee jox ko 1000 francs wala dara wala 2000 mu jàll, kooku responsable ki koy joxe responsabilité nga ci. Client bi daal moom la kenn xamul lan mooy responsabilité am. Transport bi di ko foye foye yu metti, bu événement jotee ñu yokk paas yi, bu nee bu leen neex fu leen neex ñu orienté fa jëm fa, kenn xamut. Lii bi fi bébé yi gaañoo fii, Ablaye Diouf Sarr moom la fekkoon mu doon kii, danoo tekki ndomb ak tànkam, te booba 12 bébé, 10 bébé ak nangam ñoo nelaw. Accident bi ñaata ñëw ci nelaw? 49 wala 39 xawma, wala 50 blessé, 111. Ba tey ñuy wax ne ministre bi mi ngi def dem conseil des ministres wala dara, au lieu ñu wàcce ko wala mu tekki ndomb ak tànkam. Te Ablaye Diop Sarr danoo tekki woon ndomb ak tànkam, dañ ne ko woon na tekki ndomb ak tànkam. Kon lu tax tekkiwul ndomb ak tànkam Mansour Faye mi ko jiite? Am daa am lu mu doon li mii mi doon wax ne affaire famille la, xaalis bi ñuy tudd nañ ko ci. Te pourtant ñëpp danoo wax ne Mansour Faye moom kenn du ko def dara, xel da ko nanguwut sax. Kii sama soxna mag la, sama soxna magam la, wala sama soxna nangam la, ñu ne dañ koy xëy di ko tëj ci kaso, wala benn xel nanguwu ko. Mais lu mënoon a am lii moom warul woon a xaar kenn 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 ci àdduna, warul woon a diglu kenn kenn ci àdduna, lu dul ci saasa lay wax tekki naa sama ndomb ak tànk. Ndax lii kenn waru koo mën a soutenir. Ñu lay wax am nga ci benn action boo ci def, benn action boo xam ne suyee nga ci mbir mi, yaa nekkoon responsable nangam. Bu doon réewu tubaab yi, benn réew boo xam ne kooka dina taxawati di wax ne nangam te tekkiwul ndomb ak tànkam. Ablaye Diouf Sarr ay xale la, xamuñu woon lu ñuy doon ëllëg. Mën na noo doon ay yonent, ay wàlliwu bu astafurlah, yonent du amaat, waaye mën na noo doonaat ay wàlliwu, mën na doon ay imam, mën na noo doon ay ministre, atta mën naa am ku ca naroon doon président. Xëy na waru ca woon a am sax, waaye mënoon naa doon ba jàng ba war a doon a président, ndax bu ko waroon suñu borom bàyyi ko fi. Ñu tekk ndomb ak tànk kii 50 ak li blessé, kenn xamul nu mu toll, blessé yoo xam ne mën nañ caa doxe sax seen avenir yàqu ci accident ba. Ñu bàyyi ko tey mu nekkaat ne mooy ministre di bi yore wàll wi. Waaye dëkk réew buñ ko yorut ci waxante dëgg ak jëfante dëgg ak nangu responsabilité ak bàyyi yaa ma neex ak yaa sama xarit ak yaa ma nangam ak yaa ma kii. Seet réew dañ koy jox responsabilité, dañ koy jox ki ko man. Wala fi dañuy wax ne borom fas bu ko jox xaritam, bu ko jox sa xarit, jox ko xaritu fas. Ki bëgg fas xam fas, kooku la ñuy jox fas. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, may nu mujj gu rafet. Yal na leen Yàlla sëmbërtal ci àjjana yi firdawsi, yal na leen Yàlla teeru ci àjjana yi firdawsi. Ña cay ndaw, ña cay jullit, yal na mottalee seen ndaw ak seenu la des ci seen dund, ñu mottalee ko ëllëg yomal xiyaam ca àjjana yi firdawsi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.